Univers, gaawal yow, foofu dafa sori. Waaw.
Noo ma gisee?
Sa sañse rafet na. Def nga boo def jantal.
C'est normal, parce que su may futur beau parent laay seeti, su may goro laay seeti. Même bu dee lépp lañ teg ci loxo Cheikh sax, fokk ñu gis ma, ma toog jàkkaarloo ñoom. Te nag bëgg naa sax su ma toogee ñu ma jëndal guro.
Waaw, loolu nice na. Gaawal nag, Ñaaxaa dafa sori de.
Pare naa, pare naa, jóguñu dem. Leen de xam naa ko ci. Gis nga kuy takk jabar te demoo ci séeréer yi, yàq nga ko.
Ah, yàq nga ko moos. Waaw, léegi dañ koy snap. Won ko fan si foofu snap.
Sinap.
Soo bëggee yow moo ko boy, toppatool sa jëkkër, respectel sa jëkkër, loolu mooy li war. Suturaalal sa jëkkër, yëkkatil sa jëkkër, muñalal sa jëkkër, jëkkër nawle la du moroom. Jaaraama yéen jigéen ñi, jaaraama yéen góor ñi, jaaraama yéen jigéen ñi, jëkkër nawle la du moroom. Sëy jaamu Yàlla la, waay waay toppatoo leen seeni jëkkër, sëy leen te Yàlla tax. Ñun jigéen ñi moo ko pooj, moo war a nekk suñuy feet.
Moo ko pooj.
Ñun jigéen ñi moo ko pooj, moo war a nekk suñuy feet.
Bébé. Daddy.
Sas àdduna daal day gën a toj.
Ñaaña, mën naa xam koy waxal?
Man daal dama wax sànni te ku for yaa moom.
Jël naa ko.
Jëlal ma may la.
Yow ñaaña, lan la? Ana lu yóbbu sa fit?
Gis nga yow, doyoo ma tarafal ay ni yemoo ma fenn. Yow ak sa turandoo li ngeen di kumpaloo lépp xam naa ko. Dama ne tekk ànd ak dal di leen xaar ba ngeen yegg ci sama chemin. Yéen rek laay xaar.
Yow dafa mel ni man dama yóbbu sa fit bi de. Nu mu fa demee noonu?
Yóbbu sama fit, nax nga sa bopp. Su fekkee nag Cheikh moo la tax a jóg ba ngay yeewu suba teel, sol sa ay cap, sol sa ay baax, teg sa cheveux di maquillage, noonu nax nga sa bopp. Gis nga Cheikh, yow doo genre am, wutil leneen.
Kon lan moo tax ngay banni bay rajee nii sama kaw?
Doo ci doo ci taxul nga bañ cee bokk, waaye si nga si nga taxul nga bokk ci. Gis nga ay parasites yu mel na yow, man je les écrase. Maa la gën a bànni fuuf.
Ñaaña yow, gis nga li ngay wër di ko chercher dina lu ëmp comme sa laaxu ngénte.
Tu te fais des idées. Waay, gis nga yow, mënaloo ma dara. Kii faw ma gasal ka kam kii.
Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Honorable. Noo def?
Maa ngi nii.
Yaa ngi waajal ngoon ba? Ma ne ndax yaa ngi waajal Meeting.
ngoon? Ah ok, non.
Nga ni?
Moo tax nga annulé ko tey, je suis pas disponible.
Sañoo ma def li. Lu ñu préparé ay weer ba jour ji, naaj bu tàng ma dox, ker gu sedd ma dox.
Waxal ndànk, sama bopp bi day metti.
Bu ma ni waxal ndànk. Waa baas yeeg chaise yi ñu luwee nag.
Amul problème, delloo leen, je m'engage, delloo leen.
Léegi man essence bi ma dawalee ñëw ba fii nag.
Amul problème, naa la rembourser, tey nekkuma.
Nit ñi paas ñëw ba pare nag.
Wooteel nga ni leen honorable nee na annulé na ko, c'est tout.
Ceeb yi ñu togg nag.
Bul insister, dañ koy annulé.
Noonu nga ko gisee? Waaw, kon baax na, man dem naa.
Ok. Lakkale ba dee. Allo. Waaw. Yii ne leen tey c'est annulé. Wax leen ko. Mënuma, mënuma. Wax leen loolu. Encore. Allo. Waaw. Naa leen rappeler, naa leen rappeler ci kanam.
Entrez.
Eh, Thiat.
C'est.
Tu es bien habillé là, hein?
Merci.
Ça va? Waaye fooy waaj dem nii?
Doon génn nii.
Nga def sa brodé nii. Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Foo doon jëm nii?
Waaw, dama doon waaj a génn, mais dama noon su ma dëppee dinaa jaar si yow.
Ah bon? Yow da nga ma waroon woo.
Mère bi ñu lee fii si ginnaaw, moom day yéex a fay torop.
Mère bi ci ginnaaw?
Te damay wax tamit ba sonn.
Ah, mais la moo tax wax leen ko kii bi, waa agence bi?
Ah, moo tax ma ne naa ñëw wax la ko ba pare.
Waaw, mais yow xam nga depuis bi paa bi génnee àddina ak mère bi yëpp, dañu jëloon kër gi teg ko ci benn loxo agence, n'est-ce pas? Donc bu fekkee ne am na ku fay ak ku fayul kay, da ngay dem directement vers l'agence nga wax leen ko. Xam nga man ak moom xamante wuñu, du ma ñëw si moom naan ko loolu moo tax fayoo. Donc yow yaa waroon dem au niveau de l'agence, n'est-ce pas? Da ngay jël ses responsabilités parce que yow Fatou fi nekkoon, Fatou dem na à l'étranger. Donc kër gi yéen a ko yore, yéen a koy toppatoo.
D'accord, waaw.
Sinon kontaan naa trop ci nouvelle bi parce que dama ñëw, Choupa jox ma document bi. Toutes mes félicitations.
Merci.
Kontaan naa trop parce que en fait tey ku mu doon sa sago, tey da ngay gis sa rakk wala sa doom mu réussir si njàngam. Yàlla def na réussir na nga sa master, donc dama ciy sant Yàlla. Ba tax na donc dem ba tey manci yi ci war dem pour nga jàng à l'étranger yëpp mat na, macha Allah. Donc yow la rek préparé wul après, donc billet bi sax wut naa ko. Thiat, lu xew? Xanaa nouvelle bi neexu la?
Ok.
Qu'est-ce qu'il y a? Lu xew? Yow laay déglu. Thiat, mais yow depuis 2 ans yaa ngi ma topp, dama bëgg dem jàngi à l'étranger, ah patati patata, damay dem, damay dem, damay dem, te ñun la dangay dem kay wane sa kanam yi. Qu'est-ce qu'il y a?
Mooy sama copain bi, Babacar.
Kon yow, si je comprends bien, Babacar moo tax nga bëgg a hypothéquer say études.
Babacar dañoo waxante woon pour su ñëwee daf may takk, te tamit jox naa ak sama kàddu ba pare, mënatuma dellu ginnaaw. Ba tax na daal naa toog fii ma jàng moo ma gënal.
Ok.
Je voyais venir ça. Mais yow, mais ça n'a rien à voir. Dem jàngi ak ay affaire takk, ça n'a rien à voir. Babacar su la na la takk, comme ay affaire takk moo nekk sa xel, na la takk, mais na la bàyyi nga dem jàngi. Ah, man je ne te comprends pas finalement. Cheikh, dama bëgg jàngi, kaay nga jàngi, nga ne ok. Lenn laa lay xamal lu tuuti nag, lu jël nga sa décision ba pare, dama bëgg nag nga assumer, waaye na nga ko assumer ba mat sëkk. De toute façon dootuma waxaat ci mbir mu demee nii, ok?
Waaw.
Bon, bu weesoo loolu, Thiat, am na lu ma metti trop ci yéen. Je peux pas comprendre yow nga nekk sama rek, nekk caatu kër gi, après décès wu Binta, même bien avant Binta di génn àddina sax, daaw ma leen gis sama kër. Condition yi may vivre xam ngeen ko. Waroon nga mën ñëw sama kër di ma nemmeeku, di ma toggal, xool ndax maa ngi ci jàmm, mais duma leen gis. Ah, qu'est-ce qu'il y a? Lan la?
Mais jàng bi amul benn temps, yow xam nga loolu, mais man dew ma si benn mbokk Babacar.
Oh, amul problème. Bon, da nga ne woon da ngay génn.
Waaw.
Xañ nga ma déposé la.
D'accord.
Ay at yow Babacar, xanaa terewula yi ngay sol, xool sa yaram bi yëpp a ngi si biti.
Soo bëggee yow moo ko boy, toppatool sa jëkkër, respectel sa jëkkër, loolu mooy li war. Suturaalal sa jëkkër, yëkkatil sa jëkkër, muñalal sa jëkkër, jëkkër nawle la du moroom. Jaaraama yéen jigéen ñi, jaaraama yéen góor ñi, jaaraama yéen jigéen ñi, jëkkër nawle la du moroom. Sëy jaamu Yàlla la, waay waay toppatoo leen seeni jëkkër, sëy leen te Yàlla tax. Ñun jigéen ñi moo ko pooj moo war a nekk suñuy feet.
Moo ko pooj.
Ñun jigéen ñi moo ko pooj moo war a nekk suñuy feet.
Bébé. Daddy.
Ñun jigéen ñi moo ko moo war a nekk suñuy
Chérie. Papa.